Maa ngi leen di nuyu, na ngeen def? Waaw, maa ngi leen di xamal ne suba de boo leen teelul xëy di ngeen dégg ne abbé dóor na Ñaaña Ñanko. Waaw kay, parce que Ñaaña Ñanko fii ci église bi, barki démba dama gis mu daa dee jël big ak feuille ak tableau bii ñuy def nii ne tey lii plat du jour bi tey lii la. Xam nga dañ ko ciy bind. Moom daal en couleur, craie en couleur la jël. Craie en couleur, craie ki jëlul craie bu weex ji, craie en couleur la jël bind domoda bulet bu ànd domoda bulet, loolu la bind. Ñaaña Ñanko nag léegi nag yemutul rek di bind ba ñëpp di gis, waaye daf ko booleeg léegi sax di gaaruwaale. Parce que man li ma xalaat ne bugguma di tooñ doomu jàmbur ci moment boo xam ne dañu nekk ci carême, ndax carême weeru jégalaate la, weer la boo xam ne wax fa dëgg Yàlla da nga war a am yërmande ci ñi nga xam ne ñoo nekk ak yow ci carême bi. Tey ci suba nag woo naa IC bi, dem naa ba ci gouverneur bu Thiès bi, mu booleeg ma waa tribunal bu Mbour bi. Xam nga Ndondol ci département bu Bambey la bokk, astafurlah, Diourbel bi bañ ba kii ca Diourbel, ñu booleeg ma procureur bi, mu ooleeg ma huissier, nee na ñu dem tey xool ko. Parce que tey nee na day togg plat boo xam ne tey, nee na day togg plat boo xam ne tey du yem sax ci domoda, def ko domoda boulet, waaye day def domoda international. Waaw, nu ma koy international domoda kay Sénégal ko moom loo koy yóbbee bitim réew. Xam na li ma bëgg, moo tax mu xam ne bu ko defee international ma gaañu. Loolu nag duma ko nangu tey, ndax man damaa fay nekk pour jàngale xale yi am yaakaar ci man, ci li ma leen di wax ci yoonu Yesu Christa borom xel mu sell mi. Waaye Ñaaña Ñanko daal dafa bëgg a defanteeg man ci xel, te xamul ne man namu ma dara, ndax jaamu Yàlla ak ci église bi rek, ndax yonent Yàlla Yesu Christa moo nekk sama xol, moo ci jiitu te moo ci mujj. Du ma ko jëndee dara, waaye xiif moom su ma xiifee damay lekk, du ma xaru, du ma xaru de. Su ma xiifee damay lekk, du ma xaru. Te léegi Ñaaña nee na domoda international la def. Démb laa ko dégg ci guddi gi mu commencé, waaw, ndax saucisson yi ñëw na, mu ngi wax ne ndax li nga xam ne mooy kanje gi ñëw na. Xam nga domoda boo ko naree kanje moom loolu da ngay indi beneen problème, lijjantiwuma loolu. Su ko defee li nga xam ne mooy jama ji moom, Ñaaña Ñanko bu fi toggee domoda international danañu am problème. Te nag bugguma dara loo xam ne day jóge ci abbé di dem di topp koo xam ne wax dëgg Yàlla da ngeen di nekk ay mbokk. Ndax Ñaaña wax dëgg Yàlla Ñanko ku baax la kat, waaye lii muy def nii man duma ko cautionné. Parce que démb ci guddi rek doom ji ndee la mu naan ko yaay suba, yaay suba de domoda bi ñu war a defar sunguf bi nga xam ne mooy farine bi maa ngi ko commandé France. Maa ngi dégg mu naan ko kay déedéet, dañuy jël côtelette yi rek tagg ko. Doom ji naan boulet dinañ ko def bouletu ginaar. Xam nga yooyu nag yaa ngi gën a xam nga Ñaaña dafa bëgg yàq, waaye du ma ko nangu. Huissier bi nag nee na ma bu baxee rek ñëwal, bu commencé baxal rek, bu sóoree ba mu naan box box na ñëw. Ma ne ko nag boo yéexee da nga fa fekk Ñaaña, doo ma fa fekk. Mu ne tax? Ma ne ko xet gu neex gi laay bañ mu yóbbu sama ruu bi, ndax Ñaaña saay saay la de, Ñaaña Ñanko. Kon nag suba bu soobee Yàlla, ku bëgg a xam nu muy mujjee ak moom na nga ñëw ci église Ndol Ndol bi, ndax diggante Ñaaña ak abbé suba la lépp di leer, ndax moom nee na da koy togg par la force. Man bañu ma mu togg ko de, ndax bañ mu togg ko sama xel di ci dem te waxtu dog jotul, loolu laay bañ. Waaye mu togg ko kay na bàyyi bañ ne dog jot na nga tibbal ma, waaye day bàyyi foofu abbé xiifee rek mu daa dee rosi, nga dégg mu ne coos commencé box boxati. Bu sooree ñànkatang ba xetu ñànkatang bi xeeñ ba sant ci olive bi. Ñaaña wax dëgg Yàlla gouvernement Sénégal da ko war a tëj à vie, ndax yu neex yooyu muy def ci heure boobu nga xam ne ñëpp dañuy xiif xiif ba son. Ñaaña commencé nag di bulet, ngay dégg cos mu koy ëlbati, cos mu koy ëlbati. Yàlla bu doom ji dëkk na ko yaay, mu ne naa, mu ne ko diw gaa ngi xeli.
Bokk ñuy.